Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Ñu leen bu baax, jaajëfal leen. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doon kaddu yi nga xamante ne kii di Ahmed Khalifa Niass daal dina koy yëkkati nag, wax naka la juboo ak kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom moo fi nekk ilimaanu jawriñ bu njëkk. Mu nekk nag geste politique bu ama am solo. Kii di Ahmed Khalifa Niass daal dinay annoncé juboom ak kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon noonam ci langum politique. Moom sëriñ bi nag daal dinay fësal lekk position ak critique yi nga xamante ne rek doon na ko def jëmale ko nag ci ki fi nekk premier ministre ci jamono bi nga xamante ne rek mi nga féete woon ci kujje gi. Moom si jëmmi boppam rek di Ahmed Khalifa Niass daal dinay tourner page boo xamante ne rek kenn xaaru ko woon ci langum politique. Bu ñu sukkandikoon nag ci xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am, jege woon na lool ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall. Moom Ahmed Khalifa Niass dafa daal di choisir woon nag jàppale kam, waaye nag daal nañu gis ne rek tension ya mu jotoon a am ak Ousmane Sonko nag nemmeeku nañ ci lu bari. Waaye nag rencontre bi nga xamante ne rek daal nañu koy amal nekk na mbir moo xamante ne daal nañu koy fësal ci média yi. Mu mel ni rek kii di Ahmed Khalifa Niass daal nay wan ginnaaw passeem, ndaxte nag la mu daal di xamle moo di mësul am intimité ci digganteem ak Ousmane Sonko. Waaye nag li xewoon démb dafay daal di wane rek juboo am na. Moom ci jëmmi boppam daal ne na dalal na ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko comme na mu dalalee woon njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Daal dinay lëngu wante ak moom ba noppi daal di koy wax ne ko bàyyi nga ma, moom tamit mu ne ko yow tamit dag ma daal di bàyyi. Mu nekk nag kat yoo xamante ne rek kii di Ahmed Khalifa Niass daal dina koy fësal. Waaye nag la ca daal di nekk moo di seen nataal bi nga xamante ne jot nañ ko fësal daal day wane ne rek jàmmoo daal dinay am ci seen diggante. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di desandi rek ci wér gu yaramu Farba Ngom bi nga xamante ne rek jaaxal na lool ña koy layal, moom mi nga xamante ne rek jamono ji ma nga ca kaso ba. Ki nga xamante ne rek moom moo bokk ci membre pôle avocat yu koy lalal daat na yëkkati kàddoom. Moom nag fësal na li nga xamante ne rek moom la xam ci feebar bi Farba Ngom daal di feebar. Moom nag la mu daal di xam ne di maître Baboucar Cissé mi nga xamante ne rek moo nekk conseiller Lat Diop ne na situation bu nu mel daal buñ ci jugalee njaw dina daal di des xam ndax kii di Farba Ngom dafa daal di feebar feebar boo xamante ne rek bu ko sonal la. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek maître Baboucar Cissé daat na ci insister bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo nag ci njeexital yi nga xamante ne rek daat na cay am, moom compte expertise bi nag jamono ji ma ngay daal di mëneewu rek ci rapport bi nga xamante ne ñetti professeurs yuy liggéey ci hôpital principal bu Ndakaaru daat nañu koy dëggal. Mu ñeel nag wér-gu yaramu clientam bi di Farba Ngom nga xamante ne dëppoowul benn yoon ak kaso bi nga xamante ne rek foofu lañu ko daal di làq. Naam sax ay spécialiste daal nañu ciy gis ci moom jàngoro boo xamante ne rek fësaluñ ko woon ca njëlbeen, comme ni ko maître Alassane Mbaye waxee. Kii di Farba Ngom nag ne nañ mën na tëdd tëddu yeew bu ñu sukkandikoo ci kàddu avocat bi. Avocat bi nag ma ngay daal di fàttali article bu 140 bu code procédure pénale bi nga xamante ne rek mandat de dépôt bi nga xamante ne def na ko kii di Farba Ngom ci yenn infraction yi. Waaye nag mbir mu nu mel faw mu am explication, ndax ki nga xamante ne moom la ñu daan wér gu yaramam attanul ko, di ay kàddu avocat bi. Moom nag yemu ca, ba ngay daal di wax rek nañu jox kii di Farba Ngom li nga xamante ne moom mooy liberté provisoire, wala sax ñu jëm ko takkal ab bracelet électronique mu mën a faju ji. Naam sax kii di Farba Ngom moom nee na du tawul benn yoon que ne lañ koy toppee laalewul ca taqewu ca. Bu dee lu ñeel nag mbirum Lat Diop, moom avocat bi nga xamante ne moom moo koy lay di maître Baboucar Cissé daat nuy wax ci situation bi nga xamante ne daat nay nekk jafe-jafe. Nee na ñaari yoon jox nañ ko liberté ba noppi sàkku ñu placer ko bracelet électronique ci kanamu chambre d'accusation. Waaye kii di Lat Diop moom si jëmmi boppam rek ba nëga ni daal amagul li nga xamante ne moom mooy liberté. Nee na nag yëf yi injustice képp dong la, ndaxte nag ki nga xamante ne rek moom lañ wax ne moom la corrompu mu ngi daal di tàmbaambaal di dox nu mu ko neexee, moom mi nga xamante ne rek dafa innocent ñu daal di koy denc ci kaso bi. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal di nañu koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci patriote yi nga xamante ne dañoo daal di mer ba futtu ginnaaw kaddu yi nga xamante ne rek député bi di Cheikh Bara Ndiaye jotoon na ko yëkkati nag ci militant yi nga xamante ne doon nañ manifesté wu ngir yoon def liggéeyam ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo jotoon a faatu ci atum 2021 jàpp 2024, mu nekk suñuy martyrs, nekk tamit ay victime. Kii di Cheikh Bara Ndiaye di député bi nag dafa mel ni rek boobule manifestation àndu ci woon tey àndu ci ëllëg, moo taxoon mu daal di yëkkati boobule kàddu, waral nag ñamu àndaloon démb ak bërki démb ne kii di Cheikh Bara Ndiaye daal kuy wër warkat ba yegsi ci moom rek nanga ko dal di jàpp, ndaxte li nga xamante ne rek moom la wax yëkkati ko comme kàddu mën nañ ko jàppee trahison. Waroon na xool nag ci nattangoom bi di Guy Marius Sagna mi nga xamante ne rek teewoon na ca boobule marche, waaye nag la mu déclaré rek wax ko dafa mel ni rek dafa daal di war ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon démb ak bërki démb. Waral nag ñi bokk ci parti Pastef doon ay militant daal di koy yekk lu mel ni xeme. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu nag dañuy daal di rek desandi ci conseil interministériel. Moom Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal daal dinay amal nag niki benn fan ci weeru septembre ci primature conseil interministériel, daal dinay relancer nag groupe bu poste bi nga xamante ne rek dañ fa daal di nemmeeku ay njuuj njaaj ci conseil interministériel bu nu mel. Nag kii di premier ministre ne na daal ma ngay sàkku ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum finance ak budgétaire ak ministre de la communication, des télécommunications numériques mu gën a veiller bu baax nag ci li nga xamante ne rek moom moo daal di xew foofa ca bopp directeur général bu groupe de la poste bi nga xamante ne rek ne nañu daal am na ci ay njeexital yoo xamante ne dañ ko war a finaliser fii ak décembre 2025. Bu ko defee ñu veiller bu baax nag xool naka lay climat social di dalee, jaarale ko nag ci sécurisation suñu koom-koom, jaarale ko tamit ci paiement salaire yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fa nekk agent. Waaye nag ci diggante 2012 ak 2021 dañoo daal di gis ne rek boobu les poste nag effectif bi nga xamante ne rek jógee ko na ci 2600 daal di dem ci 4100 agents yoo xamante ne rek chiffre d'affaires bi dafa daal di reculer mu toll 26%. Ci naka noonu daal moo waral muy sàkku rek jëwriñ bu ñu dénk wàll wi mu daal di ci amal nag ab lañ bët yamu ca. Waaye tamit daal dinañ sàkku ci ministre bu ñu dénk wàllum finance ak budget ak ministre de communication et télécommunication numérique ngir mu veiller bu baax ci bor social bi nga xamante ne rek nee nañu boobule poste daal dina koy yor ci xayma mu toll ci 2 milliards de francs CFA. Leneen li nga xamante ne rek ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy wax moo di ne nag ma ngay sàkku ci directeur général bu caisse de dépôt et de consignation mu daal di amal ab décaissement ci xayma lu toll ci 5 milliards fii ak décembre 2025. Bu ko defee rek mu nekk disposition ñi nekk ci convention yi nekk ci caisse de dépôt et de consignation ak poste finance ngir mën leen a may nag li nga xamante ne rek moom mooy ab retrait ci seen épargne ngir ñu mën a bénéficier wu nag yooyu le koppar. Ba tey nag ci conseil interministériel boobu nag ne nañoo gis nañ fii ak 15 at yi nga xamante ne rek daat na jàll amul benn contrôle boo xamante ne rek jëf nañ ko ci groupe poste yi, ndax poste nag jamono ji daat nay am njeexital ci wàllum koppar bu ñu sukkandikoo rek ci rapport 2013 jàpp 2009 2019 bi nga xamante ne rek daat nay tere ñu bari ñu daal di ciy jël nag ay mesures ngir jowanti mbir mënu mel. Ba tey ci conseil interministériel boobu la ñuy daal di desandi, ndax gouvernement bi nag daat nay jël ay matukaay ngir nag redresser li nga xamante ne rek moom mooy boobule poste. Ca njëlbeen nag ay négociation lañ doon wax ñeel bor fiscal bi nga to xam ne toll na ci 6 milliards 196 millions 973 mille 905 francs CFA yoo xamante ne rek dañu wax ne bor la ci xayma toll ci 2 milliards ginnaaw bu ñu valoriser patrimoine foncier ak décaissement 5 milliards de francs CFA yi nga xamante ne rek defoon nañ ko ci valise diplomatique jaale ko ci EMS bu Sénégal. Ba tey nag ci mbirum conseil interministériel boobu daat nañuy àddu rek wax ci plan social ginnaaw tension yi nga xamante ne rek jot nañ ko nemmeeku ci bopp trésorière daat ne yóbbu état nag mu daal di jël en charge paiement salaire yi nga xamante ne depuis octobre 2022 la woon ngir coût global annuel bu toll woon ci 18 milliards de francs CFA. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci mbirum Pokola mi nga xamante ne dafa daanu woon ci ab immeuble foofa ca cité Mixta ci troisième étage. Ne na nag jamono ji nekk na koo xamante ne rek lii di wér-gu-yaramam nag mu ngi daal di établi, dañoo daal di gis ne rek moom dafa jëloon ay xeetu drogue, loolu waral mu daanu ci immeuble boobu nekk ci cité Mixta. Mu nekk nag daanu bu métti boo xamante ne rek jëlee na ci gaañu gaañu ci zone gauche bi, waaye nag li nga xamante ne rek moom mooy wér-gu-yaramam jamono ji nag ma ngay amélioré bu baax a baax. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci éliminatoire mondial 2026. Kii di Ismaïla Sarr daat nañ koy convoqué ci match bi nar a am ci diggante Soudan Sénégal ak RDC Sénégal. Mu nekk déclaration forfait bi nga xamante ne rek nee nañu joueur bi dafa daal di gaañu. Bu ñu sukkandikoo nag ci annonce bi nga xamante ne fédération sénégalaise de football daal dina koy dëggal, nee nañ nag ki koy remplacer di Ousseynou Niang mi nekkoon ex jàmbaar nga xamante ne rek joueur la ca Union Saint-Gilloise foofa ca diwaan bu Belgique moo ko nar a wuutu rek ci bopp bi. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax Ci xeex bi nga xamante ne jamono ji daal dinay lëmbee bu baax a baax parti bi ñu dippee nag Parti socialiste, ginnaaw génn ko àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Tanor Dieng. Mel na ni rek Parti socialiste nag juboo daal dina fay manqué lool, ndax bu ñu sukkandikoo nag ci Parti socialiste, kii di maître El Hadj Diouf dina def face à face ak maître Aïssata Tall Sall ak ki nga xamante ne rek moom mooy maître Doudou Ndoye. Bu ñu sukkandikoo nag ci xeex bu yàgg bi nga xamante ne rek yàgg naa am ca boobule bopp Parti socialiste, daat nay transféré yëf yi nag foofa ca kanamu justice, ndax kii di Aminata Mbengue Ndiaye ma nekkoon secrétaire général par intérim depuis faatu Ousmane Tanor Dieng, dat nañ koy yóbbu nag ci kanamu tribunal bi mu amal procédure, ginnaaw rek direction bi nga xamante ne rek tey jii moom moo daal di bootu nag ci boobule bopp parti. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobule xibaar nag, boobule audience daal nañu koy amal, waaye procès final bi dañ ko daal di dàqandi rek ba 15 ci weeru septembre bi ñu nekk. Direction bu parti bi nag, ñi leen di défendre di maître Aïssata Tall Sall ak maître Doudou Ndoye. Bu dee nag ca wet ga, kii di El Hadj Diouf moom mooy défendre. Mu nekk audience boo xamante ne rek daat nañu koy amal ngir indi ay leeral ci rapport de force yi nga xamante ne rek moom moo daal di am ca boobulee bopp parti di Parti socialiste. Ba tey nag, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne rek moom mooy Les Échos mi joxe boobule xibaar, daal dinañuy nemmeeku nag ci wetu ki nga xamante ne rek moom mooy Aminata Mbengue Ndiaye, kii di Gorgui Ciss ak ay ñenn ñenn ci ay jegeñaaleem. Ca wet ba nag daat nañuy nemmeeku tamit teewaayu ki nga xamante ne rek moom mooy doyen di Idrissa Ndiaye, Birahim Kamara, Daawu Sagna ak Ben Silla. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci coowal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Jamono ji nag daat nañuy xam rek lu tax Cour suprême daal di gàntaloon li nga xamante ne moom mooy rabat bu Ousmane Sonko dugaloon, maanaam daal li nga xamante ne rek bëggoon na ko ci seen dossier ngir ñu ubbiwaat ko lañ bëtal ko niki 1er juillet bi ñu génn. Nag Cour suprême daat nay càmbaraat yëf yi ginnaaw bu mu dajalee ci kanamu chambre ba nag ngir lañ bëtat bu baax rabat d'arrêt bi nga xamante ne conseil Ousmane Sonko defoon nañ ko ci coow la doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Daat nañu fësal nag décision bi foofu ci haute juridiction mi nga xamante ne rek moom moo jotoon a gàntal nag boobule rek. Bu ñu sukkandikoo tamit ci avocat leader parti Pastef yi, ñoom nag lañ ca liiroon moo di ne incompréhension dafa am ci boobule camp wala journal bi di Les Échos daal di ñëwaat nag ci motivation yi nga xamante ne rek jot na am ci cour bi, waaye expliquer li nga xamante ne rek moom moo ñeel boobule rejet. Mu mel ni rek maire bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu meroon nañ ko niki 1er juillet foofa ca kanamu Cour suprême. Jamono ji nag daal nañuy jël décision ci rejet bi nga xamante ne defoon nañ ko ci rabat d'arrêt bi Ousmane Sonko dugaloon ak ay conseillers. Ginnaaw bu ñu gisee rek ba léegi ni am na ci loo xamante ne rek des na ca leer, waaye nag comme ni ko Les Échos xamle, lii di arrêt bu président bu chambre cour bu suprême daal di nay disponible li nga xamante ne rek moom mooy boobule rabat. Ginnaaw nag mbir mu nu mel, tey jii mën nañoo wax ne rek xam nañ lu tax rek haute juridiction daal di tranché ci seen wet. Avocat actuel premier ministre yi nag, ñoom si seen jëmmi bopp daal di woon nañ wax boobule requête amoon na erreur procédure. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, moo waraloon nag ñu daal di contesté boobule arrêté. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.